Kon fii ñuy dee dina bari de. Lii moo tax tubaab raw ñu. Tubaab day fàtte avant muy fitti. Lu leer laa la wax. Man bu ma demoon nii Amérique, dañuy xool ne ma da ngaa war a reposer, te sama docteur certificat médical yi nee nañ ma da ngaa war a reposer, mais docteur CNG bi moo ci laxas jaan. Pour lan loolu?
Lan la la wax exactement, docteur Seye?
Naanal garab bii mu calmé wu, dara daru la. Pour lan? Moom moo xam lu may metti ak CNG li ma leen xeexal yëpp, kaasal leen, ñu bëgg ma sacrifier. Man lañ bëgg a saraxe tey, nañ ma saraxe. Maa ngi ñëw nii, stade laa jëm.
Waa léegi Ketchup, tàng nga de, doo tekki li nga takk.
Tekkiw ma lii, coriandre moo ma ko jox.
Kuy coriandre?
Benn saltige la, mu ne bu mu dañ sa bopp bi.
Léegi Ketchup, actuellement tu n'as plus le choix, da ngay dem bëri.
Waaw, je n'ai plus le choix.
Mais ñiy wax naan Ziza nga ñemewul nag ndax doo.
Waaw, Ziza ñeme naa ko. Dafa entraîné waajal làmb ji, te man waajalu ma ndax sama yaram bi metti. Waajalu ma, entraîné wu ma, ñaanlu ma. Moom entraîné na, ñaanlu na. Yenn saa damay sentir sama yaram bi di diis gan ndax sëf yi may def, pont yeeg yi may daaj. Xam naa li muy def yëpp, làmb xam naa ci yooyu yëpp. Ku ci jekku da ngay daaj di sëf, di suul ay muus ak lu ne ngay def. Yooyu yëpp mi ngi ma koy def nii. Maa ngi toog di gént ay muus ak lu ne, maa ngi koy gént, waaye maa ngi muñ lépp. Pour man du ma bëre. Yaa ngi dégg, damay jékki-jékki sama ndigg bi di gën a diis, sama yaram bi, sama bopp bi di tëf tëfi, lépp sëf yi la. Mi ngi may sëf, mi ngi may def yëpp. Man sëfuma, defuma dara. Mu bëgg ma bëre, dinaa ànd ak sama ngor. Ndéem président de la République Macky Sall moo toog ne du ma bokk, te mu waroon a bokk, coow mi yëngu, mu respecté kàddoom, respecté boppam, fonk boppam, fonk kàddoom. Man ak sama ak man mi nga xam ne nag as ndaw laa rek, dinaa sàmm sama kàddu. Kon réew mi fi mu ne nii, à partir de at yii, waxoon waxeet moo fi amoon, wax jëf nag moo fi am, ndax président Macky Sall wan na ko. Moo tax maam gor sama ngor ni damay bëre.
Léegi yow di nga ko daan wala doo ko daan?
Lu ma ci xam.
Ah mais mbëri dañuy confiant ne dinaa daan waat man.
Non.
Gis naa boo jëndee waat keroog sax.
Waaw, moom loolu moom la concerné. Man xamaguma, ndax man damay dem te Yàlla tax ni damay dem.
Ah Dem, non, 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 non.
Non.
Ketchup.
Forcé nañ ma, dinaa dem.
Non, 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 Ketchup, parce que boobu ba tey nag maa ngi lay raay raayal nag. Wax dëgg Yàlla, Ketchup, yaa lekk, fay nañ la wala fay nañ la?
Fay nañ ma.
Avance bi lekk nga ko.
Waaw.
Waaw, bi nga koy lekk xamoon nga ne da nga am feebar et que.
Xaw ma woon dama am feebar.
Mais yow nee woo feebar bi Gambie la dalee.
Daa wér, daa tane, léegi la jóg. Xanaa na fi doo dégg.
Xamoon nga ni entraînement yi da koy jugal wala?
Xaw ma ko woon ndax gëj naa entraîné lu mel nii may entraîné nii. Man depuis 2014 entraîné ma, sonn ma yenn sonn yi. Maa ngi koy soog a dajaat nii ndax bëgg ndam. Maa ngi Alaaji Mbay sax dama doon raay raayal rek, waaye bii dañ maa njëkk a jóg. Waaw, maa ngi dem nag, Yàlla baax na, dinaa dem. Ñaanal ma rek, dañ ma ñaanal, Yàlla baax na, dinaa dem ak sama ngor. Waaw.
Mais léegi yow li nga bëggoon daal mooy CNG ne la da nga.
Ne ma bëre woo nii, buñ ma ko defaloon nii tey nii, ma yebbi samay bagage. Ku war a bëre ñëw fii di def émission Sen TV, xam nga ne
Mais est-ce que doo toog kon sa kër ne kii jël ndam li, Ziza ne ko gañe nga ma, ah parce que.
Boo ko defee dañ lay aj. Yow li nga war a def mooy remplir sa contrat. Dinaa dem remplir sama contrat, dinaa dem bëre. Mënumaa rey foofu xanaa.
Kon da nga jàpp ne da lay rey.
Lu ma ci xam, koo xam ne entraîné na 6 mois di ñaan lu gàllaaj fees del, mënumaa dem, sama bët yi gëlëm, mu jàpp ma dóor ma ma tëdd, fu ma jëm? En tout cas lu ma ci def alerte naa, damaa gaañu woon, ñu ngi may forcer pour mu bëre. Dinaa dem ndax bëgguma teggi loi. Loolu rek moo may yóbbu ci làmb ja nii. Waaw, bëgguma ku ma jam naa ne bëgguma kii ku ma yeb. Waaw, mais Yàlla baax na.
Boucher, d'aucuns disent que vraiment li ngay wax moo ëpp li ngay def en matière.
Waaw, man waxamay fay. Moo tax ci wax laay dund. Damay wax bay bëgg a dee. Man wax lu baax, wax lu may jëriñ, wax lu rafet. Mosoo dégg ma ne la ma ñu wax ne maa wax lu bon, te du ma ko def ci àddina. Waxuma, dugguma ci coow jàmm, dugguma ci yëfu kenn. Samay nit laay encadré, di coow samay coow, di liggéey sama liggéey, so am samay contenu, di publicité samay publicité, di wax waxama jig. Ndeem sëñ am satu Mbàkke jaali batu moo ne baleen ko ni mu mel ne ma ñëpp ba ma ni ma mel. Kookoy sama sëriñ, waa kër suñu soy bi, waaw.
Léegi aujourd'hui, Ketchup, on a vu que Sénégal génn na ci xat-xat yu metti en ce qui concerne manifestation yi fi xewoon. Yow nee nga influenceur nga, dégg ñu la nga wax. Pat nga defoon pat.
Man?
Déglu rek. Fan yi gis nañu réew mi ni mu yëngoo, ñii ne dund bi dafa metti, ñu ngi tëj ay nit, ñu ne ñu ñenn ñu tuddee leen détenu politique. Nga ni influenceur nga, nga ni pat. Njiitu réewum Sénégal, coowal troisième mandat day am du am, mu taxaw ne moom dootu ko def, nga wéyal dina pat. Léegi yow kan nga bëgg influencer nga ni?
Man maa ngi influence ñi may influencé. Yàgg naa wax ci dëkk bi. Dëkk bi daa nekk dëkk boo xam fi mu ne nii ku ne ne lijjanti boppam, yóbbu loo yóbbu sa njaboot, yóbbu yóbbu sa. Gis nga dëkk bi dafa metti waxee. Dangay wax tey, boo fi waxee fii ñu jàpp la ne ràpp ci kaso bi. Xam nga lan lañ la mënal? Firi firi buuse Boo dee ñu ne rip 2 fan, dama am njaboot. Rip firi affaire boobu F R ak ñaari ëy taf sa photo nii firi, duñ la xeexal, duñ la xulool. Xoolal ñi ñu jàpp ñëpp, kan moo ci wax? Kenn talu leen.
Ah, nit ñaa ngi ciy wax de. Ñëpp a ngi ciy wax, libérer les détenus.
Libéré loolu rek la, libéré firi, libéré firi, firi firi, loolu daa faj dara. Firi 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 balaa càg doo la yën sa bopp. Man coow mu kaasu ma de, doon naa wax ci dëkk bi di ci wax, te bu ëllëgee yow mi boo waxee ci dëkk bi suba boo juumee ñooñ ñoo lay saaga. Ñi naan la firi noonu ñoo lay saaga waat. Dëkk bi kenn xamul ban façon dëkk la.
Mais ban jàngat nga am ci réew mi ak fi ñu toll?
Réew mi jàmm laa fi gis. Jàmm ak salaam ak tawféex tey sir Xaadim Rasul. Réew mi man ay affaire politique dugguma ci woon. Xaw ma ko.
Mais fan yi moom yaa ngi politique moom.
Déedéet, fan yi Déedéet, da nga may déglu.
Fan yi moom yaa ngi politique.
Waaw, dinaa la leeralal, man li may wax ragaluma ko. Doonuma politique. Man musuma xam luy politique, musuma dugg ci politique, ambiance laa doon def. Damaa dox ba ci yàgg.
Waaw, yow doo wax ndax.
Waaw, da nga may déglu rek, daa ma invité. Damaa rappi rappi ba ci yàgg. Këlti këlti jóge Amérique ñëw solu ba rafet. Sangu ba set ñëw toog ubbi samay bët di visionné. Ndax nit réew boo ci nekkee daa am fooy wéeru, am foo bokk, mu wonoon la réew mi. Ma daj ci ku ñu naan Lat Diop. Ba ma dajee ci moom, moo ma xamal luy politique, moo ma xamal ku baax, moo ma xamal nu ñuy doxee, moo ma xamal ni may waxee, moo ma xamal ni may def. Lat Diop nekk ku gore, xol bi rafet, mu yiw, baax, tabe, gore. May toog ak moom di ko seetlu, nit ñi di ko woo muy jël. May toog ak moom di ko seetlu, nit ñi ko di soxla muy faj. May toog ak moom di ko seetlu, nit ñi di ko wax kaay muy ñëw. May toog ak moom di ko seetlu, ku ko woo mu wuy si la. Ma ànd ak Lat Diop, bëgg ko sama xol bii, du ma ko yemaleeg dara. Sénégal man xaw ma ministre, xaw ma député, xaw ma DG, Lat Diop rek laa xam. Doomu ndey Saliou Khoule ak Omar Mbaye. Man politique boo ma ci gisee ma ànd ak mbindeef bu dul Lat Diop, nee ma bugg soxlaw ma ci kenn, ndax amul ku jàppale jeunesse bi, jàppale wuñu président bi. Coow li fi nekk nii yépp du ministre bu jàppale président de la république, du député, du DG. Lat Diop kese mooy jàppale président, ndax Lat Diop rek moo ubbi ay buntam. Li Lat Diop di def bu ko ñeneen ñi defoon, barki Seydina Mohamed, kenn du dégg Sénégal, doo fi dégg lu ñaaw. Mais soo gisee coow lii yépp, président barki démb toog na wax ko. Macky Sall nit ku baax la, nit ku gore la, nit ku yiw la, nit ku gën la, nit ku am yërmande. Mais ñi ko jegee ko dimbaliwul, moo tax réew mi metti nii, moo tax nit ñi di jooy, nit ñi di am leen metti, tëj seen téléphone yi, ne pas déranger, wax lu dul dëgg. Lat Diop ubbi téléphone am, wàcc ci jeunesse bi, doon jantal grand. Président dafa waroon, barki rasulillah, man damaa yéex a ñëw ci Sénégal nii ay affaire politique, mais su ma teeloon a découvrir Lat Diop, sama àdduna yëpp laay bàyyi wéer ko ci moom, wax président li mu war a def. 10 personnes bu ko amoon ñu mel ni Lat Diop, barki borom Touba, sénégalais yi ne ko teel teel dëkk bi ba.